Demoon tiirante bi ci lañ ko gaañee.
Waaw, xam nga Balaa boobu defoon na benn vidéo, yàgg na, di wax ne man guerrier laa, du ma bokk maag yambar yi toog ci palais yi, man damay dem ci front ba xeex. Nekkul damaa am courage moo tax ma koy def, waaye damaa bëgg dëkk bi jaar yoon, lépp lu mu jar naa ko si def. Dafa mel ni comme vidéo dafa mel ni loolu tàggoo ni dañ mën a rey si mbedd bi. Donc loolu mu amee tamit, yaa oustaz, ñu xool xew-xew bi nu mu demee. Wax dëgg Yàlla, loolu mënta nekk. Ñu gis si ñaari mbir rek moo mën a nekk suñu xool si wàllu analyse géopolitique pure. Bi si njëkk mooy dañ ko assassiné ci biir palem wala ci këram wala feneen, def mise en scène waaye dafa dem xeex ay rebelle, ay rebelle a ko rey, pour bañ yenn représailles yeeg ak yenn condamnation yi xam ne organisation internationale dañuy bañ ñoom ay coup d'état. Bu ñu nee rebelle la, coow lay xaw a wàññeeku, waaye bu ñu nee coup d'état moom day am ay sanctions, day am ay embargo, day am des fois sax ay forces yu ñuy andi pour jéem a fokkatiwaat nguur gi. Donc soit dañ ko assassiné, bëgg ko solal rebelle yi pour mën a mucc ci sanction internationale yi, wala boog sax Idriss Déby si boppam deewul. Ndax su ma ko waxee, xam naa dina jaaxal ñu bëri. Donc waxuma ne loolu
Deewul te am na ñenn ñu tasaare kooram, moo ne jam yi ñu ko jam.
Waaw, gis naa man benn corps bu ñu wane bi nga xam ne kooku wax dëgg Yàlla du Idriss Déby. Benn corps bi nga xam ne ndigg ginnaaw bi sax mu ngi fokkatiku, mel ni comme roquette lañ ko dóor. Kooku soo xoolee bopp bi, nga ku tàmm xool photo Idriss Déby xam ne ni kooku du Idriss Déby. Donc image boobu, wax dëgg Yàlla, man joxuma ko benn fois. Du ma wax nag ni deewul, du ma wax tamit ni dee na, waaye xam naa ni ci taarix, su ma xoolee ku mel ni Saddam Hussein. Saddam demoon na ba jamono bi nga xam ne defaroon na ay sosie, maanaam ñi nga xam ne dafa dem, daf leen jël, recruter leen, ñu def ay opération ak ay changement si ñoom ba ñu nuroo ko moom teg teg. Donc ba ñu nee rey Saddam tamit, am na ñu bëri ñoo xam ne gëmuñ rey nañ ko, ndax jàppoon nañ ni Saddam amoon na lépp ñaar wala ñetti sosie, te kooku tamit pion américain yi loolu, moom américain yi ñoo àndoon, moom la américain yi ngemboon sax pour mu dóor leen Iran. Kon kooku américain yi mun ñu ko jàpp lâché ko noonu. Ñaareel ba, ku mel ni Hitler. Hitler instant yi dossier déclassifié yi CIA yi waaye nañ ni en 1945 Hitler deewul woon ci bureau, xaruwul woon. Hitler dafa jëloon moom ak ay mbooloom yu bëri, dañoo gàddaay Europe, jaaree Espagne, wàcc dem Argentine. Amoon nañ fa ay bunker yu ñu jëndoon ak ay suuf yu ngande, genre île yi nga xam ne fa la toog dundam ba ni mu dee. Ba mu dee taxu koo yàgg noonu, dundaat na lépp 20 ans foofu ci Argentine. Donc Waaw, bëri na kon ay kilifa yi nga xam ne am na fu ñu toll.
Ah bon? Hitler Ci boppam.
Hitler, Adolf Hitler ci boppam deewul 1945. Loolu moom léegi kenn weranteetu ko si ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi suivre histoire, ñu ngi suivre déclassification yi. Donc bëri na kon fu kilifa di toll fenn fi nga xam ne dafay egg ci porte de non retour bi nga xam ne ay partenaires bi alal koy xamal carrément ne ko fi nga toll nii instant yi, ñun on va te lâcher parce que instant yi mënatuñu. De deux choses l'une: dañ lay bàyyee gars yi, gars yi dañ lay fagaagal, wala soo bëggee ñun on t'extirpe, jox la une autre vie, waaye da ngay bàyyi une vie publique, maanaam doo waxti télé, doo feeñati, dama nga toog nga dund sa noos, sa noos nañ la defal dëkk si biir dëkk, nga dund sa dund ba ni ngay dee. Te loolu man jàpp naa ni un responsable bu ñu propose ne ko bàyyi ñu bàyyi la nga dee ak bàyyi ñu bàyyi la defal la palais bu ngand bi nga xam ne di nga toog dund sa dund ba ni ngay dee, di suivre information bi, di wax ak sa ay njaboot ak ñëpp, wax dëgg Yàlla jàpp naa ne ku xelu loolu la war a nangu. Ma gis tamit ni
Yow sa xel dàqul lu mel noonu mën naa am ci affaire
Man dàquma ni Idriss Déby mun na am dañ ko rawale, parce que man ni ma gisee doomam.
Waaw, ci laa la bëggoon laaj.
Bokk
ku ñu rey léegi rek sa doom ñu ñëw. Armée bi nangu mu nekk seen kanam.
Bokk ci commission bi nga xam ne ñoom ñii militaire, ñoom généraux yi taxaw di wax, doom bi boobu nuróo la ko affecté. Maanaam man ay nit du ñu àndandoo rey sama papa may ànd ak ñoom, wax dëgg Yàlla du ma ko def. Donc pour dire que rek léeg-léeg à chaud dañuy bëgg laal émotion doomu aadama yi pour ñu bañ a réfléchir, pour ñu bañ a raisonner.
Est-ce que du tamit rebelle yee ko rey, mais pas du soldat yi, ba tax na mën na wéy di ànd ak soldat yi?
Rebelle yi mën ñu jot ci Idriss Déby, ndax nu mu quadrillé pom Idriss Déby dafa yéeg ci coup d'état, dafa xam loolu coup d'état. Donc dafa sécuriser boppam ci wàllu googu. Rebelle mënul egsi fi mu nekk. Xam nga ko toog 30 ans ci nguur, kooku wax dëgg Yàlla du ay rebelle ko mën daan, mënoon leen ne France moo ko mën daan, te France moom seen nit la. Moom c'était l'homme de la France ci zone boobu mu nekk, wax dëgg Yàlla. Donte nag yàgg na xumbal mel ni kuy xuloo xuloo ak France, su soxlaa xaalis France xaw a tëdd, day génn wax ay wax, France delluwaat jox ko. Waaye wax dëgg Yàlla, c'était un homme bi nga xam ne qui était utile au-delà de la dimension nu ko gars yi contré ni dictateur la ak dafa rey ay nit ak, c'est vrai que def na ko, waaye il était très utile sur la question de la gestion du terrorisme dans le Sahel. Léegi nag ñun instant man tiitaange ma am mooy Idriss Déby nekkatu fa. Terrorisme, question terrorisme naka la nar a mujjee?
Ci laa naroon ñëw yow, ndax yaa ngi wax ne moom maîtrise gënoon a maîtriser terroriste yi, ba am fu mu leen yemale woon.
Effectivement.
Bu ñu annoncé génn àddunaam nii, lan la nu mën a jural?
Dafa am lu bëri lu muy libéré, ndax soo xoolee zone Sahel depuis 2013 en tout cas, suñu xoolee ñun CEDEAO ak zone UEMOA bi yëpp, agenda yi ñu fixé woon yëpp dans la lutte contre le terrorisme, kenn benn dëkk respecté wu ko.
Sahel.
Lépp lu ñuy wax ci ay directives ne dëkk bu nekk andil nangam ci xaalis, andil nangam ci ay hommes, andil nangam ci ay armes, kenn respecté wu ko. Kenn. Benn armée kese mooy armée bi nga xam ne moo respecté loolu yëpp, taxaw dëgg-dëgg au front di xeex, mooy armée Tchad, mooy bu armée bu Idriss Déby. En dehors de moom, ay jàmbur ñoo taxaw ci Sahel bi di xeex contre le terrorisme. Terrorisme bi nga xam ne nag wax dëgg Yàlla ñoom ñoo ko tabax, ñoo ko créé. Donc aujourd'hui, dernier plan bu CEDEAO 2019 bii la, ba ñuy waxu monnaie éco, dañu def benn plan de 2,3 milliards dollars bi nga xam ne waxoon nañ ci dëkk yëpp pour plan 2020 2024, ndax waxoon nañ ñoom terrorisme moo nar nekk au cœur de la CEDEAO ci 4 ans yi nekk. Loolu moom tubaab bi ñoo ko waxoon ñoom.
Union européenne wax na ko, ndax Union européenne bokk na si ñu participer. Ñu taxawal ay kuréel yoo xam ne kuréel yooyu yëpp, kenn ku nekk mu ngi xeex terrorisme, ndax dafa am concurrence entre le G5 Sahel bi nga xam ne fa la Tchad moom bokk, am concurrence entre Union africaine, am concurrence avec la nu sax la CEDEAO, ak concurrence toutes les forces européennes de l'OTAN yoo xam ne ñoo présent dans la zone du Sahel. Ñii ñëpp pour régler doo benn question bi xam ne question bougé wul, dafa mel ni sax muy gën a yokku. Kon am na une volonté bu doy waar ci ginnaaw li nga xam ne te buñ demee ba toog Sénégal, ay officiel, maanaam ay ministre de la justice, ay ministre de l'intérieur, ay ministre des affaires étrangères, di dem ci ay médias internationaux di jéem a yëngal une question du terrorisme bi nga xam ne ñun wax dëgg Yàlla xamuñu ko, amuñu ko. War suñu xel war na teey sur cette question là naka la nar a mujjee, parce que Sahel bi instant yi dafa mel ni moom mooy le nouveau Orient, mooy Nouvel Orient. Orient ni mu meloon ci terrorisme mooy zone Afghanistan, Syrie, Irak. Dafa mel ni dañoo transféré terrorisme boobu fii ci biir Afrique subsaharienne, te loolu ñun ñii pays africains ñoo war a gën a teey si question boobu, ndax bu ñu demee ba lu ma 13 armées teewandoo suñu zone bi, commencé si armée États-Unis. États-Unis dafa am fii base sax Sénégal, nga fi ñaari base, Russie, Espagne, Finlande, Suède, Danemark, Italie, Belgique, maanaam dëkk yu mag yëpp am nañu ay militaires, ñu ngi fii Sahel, te ñun amuñu benn militaire bu nekk seen ay dëkk ñoom. Loolu war nañoo xalaat, loolu war nañoo tiit.
War nañoo tiit.
Loolu Maxtaar.
D'accord, am na solo. Loolu mënutoon a ñàkk ñu def ci jàngat en tant que kuy gëstu ci wàllu géopolitique bi nga xam ne ni moo am ci Afrique ak ci àdduna bi. Idrissa Déby, lu mat 30 at ñuy wax ne toog na ko ci Tchad, ñu xëy rek ñu ne def nañu élection, gagné na ko tey, suba ga faat nañu ko. Lu ko faat, ñi ngi laam-laamee ay rebelle yum génnoon jëmmarloog ñoom, te amul beneen bakkan bu ñuy wax ne rot na ca. Maanaam benn Idrissa Déby la ñuy wax ne faat na ko en tant que président. Président bu am fitu génn dem xeex ak rebelle, sa garde yi, say militaire, ñëpp, amul kenn kuñ annoncé ne rayandoo nañ ko ak yow lu dul yow kese. Loolu itamit li nga xam ne moom la professeur jàngat, ñun ñëpp nañ ci bokk bàyyi ci xel. Ana Idrissa Déby? Première question, ana Idrissa Déby? Waaw, ana Idrissa Déby? Loolu moom ku nekk war na ko poser question. Beneen bi mooy ku rey Idrissa Déby? Waaw, ku rey Idrissa Déby? Ndax dañuy jël rek liñ ñu jox rek ñu ne ah kon loolu la, wala war nañoo gëstu Idrissa Déby, ndax bis bi ñu wax ne ci la faatu, ci la faatu, ndax niñ wax ne ci la faatoo noonu la faatoo, ndax ñiñ wax ne ñoo ko faat ñooña ñoo ko faat, ndax faatu na? Yooyu yëpp di question yoo xam ne nii ku ci poser question topp yi weesu woon ba li xew, du ñàkk benn résultat.